Ngeen maa sant, man sant naa leen. 15 fan ci weeru koor, alxames ji ñëw nii bu delsee la, yal nañ ko fekkee ci barkeb Seexu Tijaan. Lépp lu ngeen si bëgg a def, yéen a ngeen ko man. Gërëm naa, kontaan naa. Ceeb bi doy na, suukar si doy na, jox ngeen ma lépp. Sama xol sedd na, bëgg maa defat cant. Taalibe yi, gërëm naa leen, lépp ñëw na. Ñu ngi may jox, maa ngi joxe. Nit ñi xam ne si dara. Nit ñaa ngi may jox, maa ngi joxe. Nit ñi xam ne si dara. Yàlla xam ne si dara nag moom. Yàlla laa si gën a xoolu sax si nit ñi. Waaye yéen a may jox de, waaye maa ngi joxe. Lu ma joxe, yéen a ma ko jox. Yàlla ngeen gudd fan. Kenn ku ne am 20 doomi góor ak juróom benn. Te bu kenn dee, bu kenn gàtt fan, te ngeen nefeek moom, te ñu nefee yéen, te barkeb Cheikh Tidiane. 20 doomi góor ak juróom benn, kenn ku ne ko am ci taalibe yi ak doom yi ak xarit yi ak soppe yi ak jullit yëpp, yéen a njaboote. Bàyyi it, yal na yàgg yàgg ci kanam njaboot gi, te barkeb Cheikh way jur yéen fi yàgg, te barkeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii ma toog, billahi wallahi, kenn ko maa jege Rasulullahi. Kenn xam leen ko. Maa yéen fi toog, bàkkoo ma. Comme neex nga wax li ma wax. Moustapha laa ne kenn gën ma koo jege tey. Kenn, kenn, kenn gën ma koo jege. Billahi wallahi tallahi. Li ma leen ñaan, Yàlla dana ko nangu ci barkeb Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Amin. Oh.